Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ittabaa millatahu bi ihsaanin ila yawmi ddin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi jàkkaarloo ñun ci seen site Al Azhar Touba.com, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Murtada Abdul Baaxi Masamba moo delsiwaat di yeesalaat ab nuyoom jëmale ko ci yéen, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Di amaat yéene ci yeesal jataay yi baaxoo seq ak yéen, di ci jéema leeral téereb Sëriñ Tuubaa bi ñuy wooye Tazawudu Shubaan. Ñu war a tàmbalee tey ci suñ jataay ci faslun fi awqaati salaati wa qadaai ma faata. Kon sëriñ bi radiyallahu anhu nee na faslun, lii ab dog la wala lii ak tàqale la, fi awqaati salaati, jëm ci waxtu julli yi, wa qadaai ma, ak jëm ci fay li nga xam ne faata raw na. Lii ab dog la boo xam dañ cee jubloo leeral julli juróom yi, julli gu nekk fan la waxtoom tàmbalee ak fan la yam. Leeral la ne waxtu julli ñaar la: waxtu lu ñuy woowe al muxtaar ak waxtu lu ñuy woowe al daruri yi. Waxtu muxtaar nag mooy waxtu yi nga xam ne moom lañ tànn ku ci julli, moom lañ tànn taam suñ boroom taamu ku ci julli, nga xam ne moo gënal suñ boroom, moo gënal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. La ko gënal mooy ñu julli. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu tam julli gune ca muxtaar ma la ko daan jullee, ngir xam nga mu xam ne mooy moom moo gën. Kon boo amul benn ngànt, amoo leen la tënk, la gën mooy nga julli ci la tuyaaba ji gën a bare, ca la ngay gën a jariñoo ci julli ga tam. Fekkee nag danga am ngànt loo xam ne boo maanaam loo nekk loo xam ne soo ko bàyyee julli ca moxtaar ma kon danga ca loru, kon may nañ la nga bàyyi ba daruuri yi ja te doo ci am bàkkaar. Waaw, loolu mooy muxtaar. Daruuri yi nag mooy li muy firi mooy waxtu wuti ko jóg lor, nga xam ne maanaam mooy waxtu woo xam ne daal ku am ngànt mooy wax daruuri yi, mooy waxtu mënta ñàkk bi nga xam ne daal fekkee am nga ngànt moom mënta ñàkk nga julli ca. Waaw, mënta ñàkk nga julli ca ngir nga joxe waxtu wi, ngir nga joxe waxtu wi, wala nga jox ko beneen maanaam mooy waxtu lor, maanaam waxtu yi nga xam ne moom lañ jagleel wax ñi nga xam ne dañoo am lor. Ba tey mooy menn maanaam yi rek, fekkee da nga am lor joo xam ne dox na sa digganteeg nga julli ci waxtu wiñ tànn, kon sa waxtu mooy ad daruri yi, mooy al waxtu daruri, waxtu lor yi nga xam ne mooy waxtu ngànt yi nga xam ne soo amee lor ñu dox sa diggante nga julli farata, kon mën nga cee julli te doo am bàkkaar. La ne ci seen ginnaaw nag mooy awqaatul xadaa, mooy waxtu yi nga xam ne fay la, nga ne maanaam danga yàlla dalaa nattu nga ba mënoo julli ci muxtaar, mënoo julli ci daruri yi, kon awqaatul xadaa moo fay nekk, mooy waxtu yi nga xam ne moo ne ci ginnaaw muxtaar, nga ne moom du jeex ba faaw, fii ba àddina tukki yépp waxtu fay la. Saa boo mënee fay rek fay. Loolu nag mi ñu koy moom mooy ñi nga xam dañoo amee bori julli yu bari, moo xam bari na wala néew na daal, moom waxtu fay yooyu ca la ñuy fay. Ndax danañ am bàkkaar wala duñu am bàkkaar nag, bu dee la taxoon ñu julli ci muxtaar ma, la taxoon mënuñoo julli ci muxtaar ak daruuri yi, loolu du seen coobare bopp te seen jëfi bopp nekku ci, te seen man-manu bopp nekku ci, kon su boobaa duñ am ngaan, duñ am bàkkaar. Mel ne koo xam ne dañ ko forcé woon ci naan loo ko loo xam ne day màndiloo te yëgu ko, mu naan ko màndi waxtu ba waxtu muxtaar wa dem, waxtu daruuri wa dem, mu doog a màndi te ma doog a jeex. Kon kooku julli ga muy julli ci waxtu fay wa du ci am bàkkaar. Kooku mooy misaalum ki nga xam ne day julli di fay te amul bàkkaar ci fay ga. Misaalum ki nga xam ne nag day julli di fay te am bàkkaar ca fay ga mooy ki nga xam ne waxtu muxtaar ñëw na, waxtu daruuri ñëw na, mu ne ci loo xam ne mën na koo bàyyi, bàyyiwu ko, wala mu ne ci loo xam ne amul benn njariñ sax ba waxtu ñaari waxtu yooyu jeex te julliwul. Kon kooku bu fayee dana am, bu fayee julli julli bu rafet dana am tiyaabay julli, waaye nag am na bàkkaar yeexe julli ga ca waxtu waaw. Loolu mooy leeral yi ñu ciy jiital. Ni ñuy faye nag, ni ñuy fayee, ni ñuy moo xadaay maa faat lim jullu mooy Li nga xam ne maanaam ci misaal tey bu fekkoon ne dangaa dem ci jàkka, imaam di julli tisbaar, nga dem fekk mu julli ba nga dem fekk mu julli ñaari rakka, dese ñaari rakka, mu sëlmal, kon yow ñaari rakka raw na la. Ñaari rakka yooyu la raw nag, naka nga koy faye? Loolu mooy qadaa ma faata, fay li nga xam ne raw na la. Sëriñ bi radiyallahu anhu nee na aw jib waralal alal ma'muumi ci kiñ jiite an yaqdiya. Al ma'muum wal imaam seeni maana war naa leer ci yow. Al ma'muum mooy kiñ jiite nga xam ne imaam a ne ci kanamam, imaam nag mooy ki jiite, dégg. Kon waralal ci kiñ jiite an yaqdiya mu fay maa la nga xam ne xan faatahu raw na ko, waralal mu fay ko xalfa imaamin, mu fay ko ci ginnaaw imaam yoo xam ne xuddima jiitalees na ko. Nee na na nga waral ci ki nga xam dañ ko jiite mu fay li nga xam ne raw na ko ginnaaw bu imaam sëlmalee, imaam ji nga xam ne moom lañ jiitaloon ci ginnaawam, ci kanamam, moo ko jiitu woon ci kanamam, bu sëlmalee waralal ci moom mu fay li nga xam ne raw na ko laata muy dugg ci julli gi. Boo gisee muy leeral waxtu julli nag, lim ci jublu mooy waxtu woo boo xamee, waxtu wu nekk boo xamee fa mu tàmbalee fa mu yem, te nga doon borom fas-fas te boo doon borom farlu di dem ci jàkka yi wala mbooloo yi di julli, kon da nga fexe ba waxtu woowu bu jotee nga teew ba dara du la raw. Waaye nag bu la dogalub Yàlla dabee ba dara raw la ca nag, looloo tax ñu lay leeral naka nga koy faye. Kon as-subhu, waxtu as-subhu suba, maanaam as-subhu nag buñ ko waxee liñ jublu mooy salaatu subhi la bëgg a wax. Salaatu subhi na ko tënk noonu rek. As-subhu suba, waqtuha waxtoom la dal axbaari fa fóoriya, mooy boroom xam-xam yu kawe yu mag ya. Waaw, aalim mooy boroom xam-xam, xibru nag mooy boroom xam-xam bu peeg mbooleem xam-xam yi. Dégg nga, man ngaa nekk aalim te doo nekk xibru. Xibru moom mooy fóori, mooy koo xam ne dafa, boo dégg ñu naan kaang fóori, kaang mooy ko mokkal Alxuraan, fóori nag mooy ko peeg mbooleem xam-xam yi. Min saadiqil fajri mi ngi tukkee ci aji dëgguy fajar la ilal isfaari ba ca leer ga. Kon loolu mooy haza bayaanu waxtu subhi awaluha wa axiruha, li mooy leeralu waxtu suba fi mu tàmbalee ak fi mu yem. Fi mu tàmbalee mooy saa fajar su dëggu si, fi mu yem mooy leerub suba gi. Xam nga dafa am lu ñuy wooye al fajrul kaazib, am lu ñuy wooye al fajrul sadiq. Biir julli, biir guddi gi danañ dem ba ci biir guddi gi mu leer. Bu fekkee yoroo montar mën ngaa defee ne fajar dafa jot, waaye leer googa léeg-léeg danañ dem ba yàgg ak lëndëm ñëwaat. Ak lëndëm ñëwaatee nag ba fajar jot nag, leer ga muy leer nga xam leer googu ak lëndëm topp ci ginnaawam, googu la ñuy wooye al fajru sadiq, mooy fajar gu dëgg. Leer ga nga xam nag ak lëndëm day ñëwaat ginnaawam, moom la ñuy wooye al fajrul kaazib, mooy fajar gu fen gi aji fen. Kon mi ngi tàmbalee ci fajar gu dëgg, min fajar gu dëgg gi ba ca leeru suba gi. Loolu leeru suba gi nag mooy maanaam bu fajar gu dëgg googu bu tàmbalee leer day ànd ak lëndëm tuuti, day lëndëm gi day deñ di dañ di dañ ba leeru jant bi tàmbalee ñëw ndànk-ndànk, tàmbalee ñëw ndànk-ndànk nag foofu nga xam ne bu la nit sori woon 50 meetar, boo xoolee da nga xam kii, boo xoolee jëmm ji da nga xam ne kii diwa, ngir lëndëm gi dem na. Loolu la ñuy woowee al isfaar, nga xam ne maanaam leer na. Foofu la waa muxtaarum fajar yem. Mi ngi tàmbalee kon ci fajar gu dëggu gi yem ci al isfaar, mooy leeru suba gi, mooy Muxtaar mi. Daruri ji nag moom mi ngi tàmbalee ci leeru suba googu ba ci fenku jant bi. Waaw, bu leer tàmbalee leer ba keroog jant bi fenk, foofu la daruri ji, boo fa jullee am nga Muxtaar, am nga julli. Waaye bu jant bi tàmbalee fenk rek, boo jullee da ngay fay, waaye joxe woo. Dafa am lu ñuy wooye al adaaw, am lu ñuy wooye al qadaa. Al adaaw mooy nga julli ci Muxtaar wala daruri. Al qadaa nag mooy nga julli ginnaaw ñaari waxtu yooyu. Kon waxtu waa ngi noonu, naka nga koy faye? Mu ne fa in yafut ka ndem raw na la rakkaatun ab rakka minha ci moom. Kon nee na bu fekkee dangaa ñu fekk imaam ne ci rakkaab ñaareel nga ànd ak moom ba mu sëlmal, léegi yow benn rakkaab moo la raw, naka nga koy faye? Fa xum kon jógal bi xeyri takbirin ci lu dul wax allahu akbar. Takbir Mooy kàbbar. Liñ jum nag mooy nga ne allahu akbar. Takbir mooy qawlu allahu akbar. Takbir mooy qawlu, bu ñu ne kabbara mooy qaala allahu akbar. Kon bi xëy takbirin bu ko suñ waxee mooy ci lu dul ngay wax allahu akbar. Bokkut ak yëkkati sa loxo de, ñu bari dañuy jaawale kàbbar ak yëkkati sa loxo. Kàbbar mooy rafoon yed, mooy allahu akbar. Rafoon yeddayn nag mooy yëkkati sa loxo. Nee nag bu la benn rakka rawee booy jóg doo wax allahu akbar. Dégg nga, doo wax allahu akbar, da ngay jóg. Dégg nga, waaw. Bi xëy takbiir ci lu dul wax allahu akbar isan boobee. Dégg nga, woo jiite nga dikke bi um bi um bi ummi bi um bi um bi um ci ndey ji. Ndey maanaam bi ummi alquran la bëgg wax, mooy fatiha. Ndey alquran mooy fatiha. Kon bu la benn rakka rawee ci suba da ngay jóg, boo jógee doo kàbbar, da ngay jóg rek daal di taxaw daal di jàng fatiha. Waji mooy nga indi nga dikkee ci ndey ji. Kon ma baamuwaat bayit bi. Fay neefut ka ndem raw na la rakkaatun ab rakka min ha ci moom faqum kon jógal bi xeyri takbirin ci lu dul kàbbar, ci lu dul wax allahu akbar. Waji te nga dikka bi um ci ndey ji. Wa suuratin ak aw saar jaran ci biral. Nee na boo indee ndey alquran muy fatiha da ngay jàng aw saar wax ko ca kaw jaxal, ndax imaam noonu la ko defee woon. Xam nga imaam dafa jàngoon fatiha ak saar wax ko ca kaw. Yooyu maanaam dañuy wax ne alqadaau qadaau ma faata ka adaa yi ka misil adaa, maanaam ni ngay fayee li la raw, ni ko ki la jiite woon doon joxe noonu nga koy fayee. Imaam dafa jàngoon fatiha ak saar wax ko ci kaw, yow it booy fay da ngay jàng fatiha ak saar wax ko ci kaw. Bilaa xunuut ci lu dul xunuut, maanaam do ñaar bu la benn rakka rawee booy fay da ngay jàng fatiha ak saar daal di rukon siggi sujjóot siggi sujjóot ñaar sujjóot siggi daal di taaye sëlmal. Waaye doo xunuut. Li tax doo xunuut mooy imaam yow fekke woon nga xunuut ci xam nga bilaa xunuutin. Waaw, waaye nag sart bi mooy in lam yakun ndem nekkut al imaamu njiit la daa sukuutin di boroomu noppi. Maanaam loolu mooy bu fekkee ne imaam dafa xunuutul woon, dégg nga, maanaam dafa xunóotoon, bu fekkee ne imaam noppiwul woon fa mu war a xunóote, mooy maanaam imaam ba muy julli rakkaam ñaareel nga ànd ak moom, gis nga ne xunóotoon ndax dafa jàng ba jeexal daal dina tekk ab diir xunóot. Kon su boobaa mooy in lam yakun al imaam za xunóot za sukut, mooy bu imaam noppiwul woon nga xam ne imaam dafa xunóotoon, kon yow xunóot julli nga ko def nga ko ba noppi doo ko defaat. Nga dégg ci ne kon bu fekkee imaam dafa fàtte woon a xunóot, kon yow da ngay xunóot, kon loolu nga ciy dégg. Waaw, kon bilaa xunóotin ci lu dul xunóot jooju mi ngi jublu bu fekkee imaam dafa xunóotoon, waaye fekkee xunóotul woon nag yow da ngay xunóot. Xunóot nag defe naa ne bu fekkee ne jàngaluñ la ko woon mën nañ la ko waxal ni nga dégg ko, nga dégg ko, boo noppee nga topp nga adeeraat nga toppaat ko. Mooy allahumma maa ngi ko dama koy firiwaale ci wolof tam. Allahumma yaa ngi koy def nag ginnaaw boo jullee ñaar, boo ci julli suba lañ koy defee, ginnaaw boo jàngee saar wi ba noppi nga koy def, doogo rukkoo. Kañ nga koy def laa la bëgg a wax. Boo jàngee saar wi ba noppi ci rakkaam ñaareel bi ci suba gi ci nga koy wax, doogo rukkoo. Waaye boo ko fàttee nag ba rukkoo ba noppi tam ba siggi ba taxaw mën nga koo def doogo sëgg doogo sujjóot. Ni ñu koy defee mooy ni ngay wax, ni nga koy waxee mooy dangay wax ne allahumma yow buur bi, naa ko wax ci arab sax ba noppi, allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa naxna'u laka wa naxna'u laka wa naxla'u wa natruk man yakfuruka wa natruku man yakfuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa naxfidu wa narju rahmataka wa naxaafu azabaka aljidda inna azabaka bilkafirina mulxaqun inna azabaka bilkafirina mulxaqun. Loolu mooy xunuut. Ngay yaakaar Yàlla di ko wax ne yow buur bi ñu ngi lay dimbandikoo, inna nasta'inuka wa nu'minu bika, ñu ngi lay dimbandikoo di la di sàkku ndimbal ci yow, di la def ngay sun ndimbal, di la gëm tam, di la wa nastaxfiruka di la jéggulu, wa natawakkalu alayka di sukkandiku ci yow, di wakkilu ci yow, wa naxna'u laka di la toroxlul, wa naxlahu wa natruk man yakfuruka di summi di bàyyi ku la weddi. Di summi ci suñ bopp mooy di bàyyanteeg di bàyyi bam set wicc koo xam ne ak weddi na la. Wa naxlahu mooy ñuy summi bàyyi bam set, wa natruku tey bàyyi man yakfuruka ku la weddi. Ne ko allahumma yow buur bi, iyaaka yow dong na'budu la ñuy Jaamu. Wala ka tey ngir yow dong nu salli danañ julli, wa nasjud te sujjóot, wa ilayka jëm ci yow dong na saa dinañ dox. Mooy fii ci àdduna kat liñ fiy dund lépp dañuy dëgmal ci yow rek, di jëfe seen ndigal, di bàyyi say tere. Wa naxfidu tey dañuy gaawantu tam boo la ñu sant buñ koy def dañ ciy farlu bu baax a baax, duñ ci ànd ak taayal. Wa narju dañuy yaakaar rahmataka sa yërmande, wa naxaafu te ñuy ragal azabakal jidda sa mbugal mu dëggu mi. Nee na dañuy boole di yaakaar sa yërmande ak ragal sa mbugal, ndax loolu mooy tax ñaari mbir yooyu da nga ko war a boole foo toll, mooy tax doo sàggan te moo tax tam doo ñaaw njort. Inna azabaka naka sa mbugal ma kat mulxaqun luñ yéegal la bil kaafirin ci way weddi Yàlla. Nee na mbugalum Yàlla moom fu ñu weddi Yàlla nekk dana leen fa fekk. Mbugalum Yàlla ñi weddi Yàlla fu ñu mën di nekk tam dana leen fa fekk. Loolu mooy maanaam xunuut ak niñ koy def. Kon ñu jàll. Wa min ñu jàll kon ci tisbaar. Kon suba jeex na, kon niñ koy faye ak waxtoom ak la ci aju. Ñëw ci tisbaar, mu ne wa min zawali shams, mi ngi tàmbalee ci jàngat bi ku jant bi, waxtu zuhri waxtu tisbaar, li aaxiril qaamati ba ci mujjug taxawaay ba, duuna nukkurin ci lu dul ak weddi. Nee na moo firiwaat bi ba noppi ngir nga jàpp firi mi, ma doog a ñëwaat ci maanaam. Wa min zawali samsi, mi ngi tàmbalee ci jàngat bi ko jant bi, waxtu zuhri waxtu tisbaar, li aaxiril qaamati ba ca mujjug taxawaay ba, duuna nukkuri ci lu dul weddi. Baat yi ñu jëfandikoo fi muy zawalu samsi ak waxtu zuhri ak aaxirul qaama, ñetti baat yooyu lañ lay leeral. Bu ñu la ko leeralee maanaam bi ak duuna nukkuri maanaam leer ci yow. Dafa wax ni waxtu tisbaar mooy julli ñaareel gi ci julli juróom. Dégg nga, naam li tax ñu tudde ko tisbaar mooy waxtu wi ñu koy julli, ndax zuhru mooy diggu bëccëg. Kon julli diggu bëccëg waxtoom nee na kañ la tàmbali? Min zawali samsi, mi ngi tàmbali ci jengat bi ko jant bi. Jengat bi ko jant bi nag bu ñu ko waxee mooy boo xoolee sa bët seen asam jant mu ne ci diggu asamaan si, mel na luy wàcc nag jëm penku, mel na luy wëlbatiku jëm penku. Xam nga jant bi buy fenk soow penku, wala mel na luy wëlbatiku jëm soow. Xam nga jant bi buy fenk penku lay fenk lay feeñe, day yéeg nag di yéeg di yéeg ba ci diggu asamaan si. Foofu nag bu fa tollee nga seen ko nag mu mel ne luy wàcc nag jëm soowu nag. Noonu nga koy séenee muy jàngat bi ko di wëlbatiku nag mel ne lu jëm soowu. Saa boo gisee loolu tàmbali am rek xamal ne waxtu tisbaar jot na. Kañ la waxtu tisbaar di jeex? Kon fa muy tàmbalee mooy min sawaali sams. Sawaali sams leeral naa la ko, mooy boo séenee jant bi ne ci diggu asamaan si di mel ne luy wàcc jëm ci soow bi, di dox jëm soow, foofu la wëlbatiku jëm soow, foofu la waxtu wi tàmbalee. Fay kañ lay jeex mooy aaxirul xaama ba ca mujjug taxawaay ba. Mujjug taxawaay ba, taxawaay bu luñ ci jublu mooy taxaw takk ndeeru taxawaay doomu aadama. Doomu aadama bu jant bi fenk, bu taxawee ci foo xam ne dafa am naaj, da ngay seen ab takk ndeeram tuuti moo cay des, tuuti moo cay des. Takk ndeer boobu nag boo xooloon tey la ca des nam toll nga natt ko nu mën di toll, moo xam dafa tolloog ab xasab wala dafa tolloog lu gën a gàtt xasab, nu mën toll nga xam ko, natt ko ci ay nattukaay. Bo da ngay gis muy yokk di yokk di yokk. Léegi nag dana yokk ba boo xooloon fam tolloon ba jant bi jàngar bi ko, dana yokk ba la ca yokk boo ko nattee day tolloog jëmmi taxawaay bi ci boppam. Bu tolloog jëmmi taxawaay bi ci boppam, ginnaaw boo ci génnee la ca ker gam amoon ba jant bi jàngar bi ko, loolu la ñuy woowee aaxirul xaama, nga xam ne yokk na ba dem ba fa ab taxawaayam yem. Dégg nga, su boobaa nag ba foofa la muxtaarum tisbaar di yem, foofa la muxtaarum tisbaar di yem. Dégg nga, waaw. Loolu nag nit ñi mag njëkk ña daanañ ko def wutal ay nattukaay, waaye léegi lu ci ne boo mën nañ la man ci montar yi boo ko xoolee tey, boo ko nattoon tey ci day wuute tam nag ci jamono yi dañ ciy wuute, jamono ju nekk ak ni jant bi di keroog jant bi di toll ak yow. Waaye soo ko xooloon ci montar da nga mën a xam tey bu jant bi jàngar bi ko li fi sa kër gi yem noonu, heure bi jot da nga ko xam. Bu yokkee tam ba jeex fa muy la muy tollool ci heure da nga ko xam, waaw. Duuna nukkuri mooy loo xam ne ci lu dul weddi, mooy loo xam ne maanaam ak pakk, mooy loo xam ne li muy wax du loo xam ne kenn xamu ko, du loo xam ne da koy wax ci borom xam-xam yi ñu weddi ko, wax ju leer la joo xam ne daal ju sax la. Kon ñu ñëw ci niñ koy faye bu fekkee ne kon benn la benn bind bu njëkk bi. Kon Mën nañ koo yemale ci leeralu waxtu tisbaar, fu mu tàmbalee ak fu mu yem. Bind bi ci war a topp nag ñu tàmbalee ko ci leeralu nag ngay fayee bu la benn rakka rawee ci tisbaar ak bu la ci ñaar rawee ak bu la ci ñett rawee, incha allah. Kon ñu yemale fi jotaay bi, di ñaan Yàlla mu defal ñu ak dégg ak topp ak tawfiq ak taysir, defal ñu mujj gu rafet, nangul ñu suñu jaamu Yàlla, defal ñu taxik àdduna ak alaxira, barke sëriñ bi. Kon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ñaan Yàlla mu dolli ay xéewal ak musal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sayyidina Muhammad, dolli ay ngërëm ci sunu sang, sunu njiit, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu.